Fal ne premier ministre Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ci kàddoom bokk na ci di fàttali rek la leen tax a jóg ci wàllu projet bi ngir Sénégal, loxo yi set ak jubal. Premier ministre Ousmane Sonko, directeur de cabinet moom président Bassirou Diomaye Faye daal di tànn Mary Teuw Niane, nekkoon fii jamono ministre gouvernement bu Sénégal. Kii di Oumar Samba Ba dafay des moom ne secrétaire général ba tey bu présidence de la République. Ñeneen ci ñuy seq gouvernement bi ne ay jëwriñ, du ñàkk waxtu yi nu dëgmal ñu xam ñan lay doon. Xibaar yi bokk na ci loi bi fi amaloon ak njëggal ci ñi nu fi tegoon loxo ginnaaw weeru mars ak léegi. Loolee nag njaboot yi ña ca am ay loro faatu ca ne bu nu sañoon président Faye daal di ko abrogé, maanaam dikkaat ca dellu ca ginnaaw, tegaat ci suuf boobu loi. Xibaar yi bokk na ci ay jàppante yu metti diggante askan wa dëkkee ci Ngodiba ak takk der yi. Li ko waral di ndox ma ñu tëj fa ñoom. Flexo kër ga leen daal jébbal ndox moo tëj robinet yëpp ndax ñàkkum payu facture moo waral meru askan wa. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital gi ak May Sambay.
Assane Gueye.
Ginnaaw bi ñu ko tegee ci toogu bi ne président de la République, président Bassirou Diomaye Faye daal dina tànn Ousmane Sonko ne premier ministre bu Sénégal, mooy kon njiital jëwriñ yi. Kii di Mary Teuw Niane mu def ko directeur de cabinet, Oumar Samba Ba di des ne secrétaire général bu présidence de la République. Ñuy xaar ci waxtu yi nu dëgmal ci bëccëg gi ñu xam ñeneen ñi war a seq gouvernement bu bees bu Sénégal. Ibrahima Diamé.
Ginnaaw bi ko waa Conseil constitutionnel dalale ci boppu réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye moom xaarul lu yàgg ngir porter confiance am ci Ousmane Sonko, nommé ko premier ministre. Nomination bi nag doon lu nga xamante ne Ousmane Sonko rafetlu na bu baax a baax, wante nag mu xamle ne liggéey dëgg moo leen di xaar.
Ci cadre boobu nag lañu président Bassirou Diomaye Faye woolu, ñu ñëw wuyu si ko, mu waxtaan ak ñun, wax ñu ni dafa am yéene wala sax dafa dogu ci dénk ñu li nga xam ne mooy elimaanu jëwriñ yi nga xam ne moo war a nekk ci bopp gouvernement bi.
Ousmane Sonko doon nag ki sos Pastef di woo waa Sénégal ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, ndaxte jàpp na ne lépp ñoom la.
Loolu la ñuy xaar ci sénégalais bu ne. Ñun citoyenneté la ñu woote. Don de soi pour la patrie la ñu woote. Amul kenn ci ñun koo xam ne lañu la tax ñu sonn ñu ngi cee xaar ay weccet wala jaajëf. Dañuy liggéey ngir Yàlla. Ñu ci woo sénégalais yépp ñu gën a takk suñu ndigg jàppale président Bassirou Diomaye Faye.
Ginnaaw Ousmane Sonko, président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dinay tàbb kii di Mary Teuw Niane directeur de cabinet, Ousmane Samba Ba mu def ko secrétaire général de la présidence de la République. Li des ci gouvernement bi nag, ci lu yàggatul dara Ousmane Sonko xamle ne daañu ko taxawal.
Ibrahima Diame, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Waxtaanee loi di yoonal gi nga xamante ni moo fi faroon lépp loo xamante ni ay ñaawteef la ñeel mars 2021 ba février 2024. Boobu loi d'amnistie, njaboot yi ñi ci loru nag ñoom rafetlu wunu kër bu nu sañoon njiit lu bees bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye, daal di ca dellu ginnaaw, tegaat ci suuf boobu loi far ko. Ànd nañ ci ak Amnesty International di yaakaar ne njiitu réew mi kon dina daal di saafara seen tawat googee jëm ci kon ñu daal di far lii di loi d'amnistie bi. Abdourahmane Diallo.
Ci discours am, njiitu réew bu bees bi daal na delloo njukkal ñi nga xam ni ñàkk nañu seeni bakkan diggante mars 2021 ba février 2024. Njabootu ñooñu di ñaax Bassirou Diomaye Faye dàqulu loi d'amnistie bi nga xam ni ci weeru mars bi ñu génn lañ ko daal di woote. Abdoulaye Wade mooy magu Cheikh Wade, moom mi nga xam ni ci Parcelles Assainies lañ ko daal di faat ci atum 2021.
Buñ bàyyee mu jàll nii, un jour kon président fi toog mën naa def le pire li nga xam kii fi jógee def na ko fi. Donc moo tax ñun, du pour ñun mais pour Sénégalais yëpp moo tax ñuy xeex combat bi, pour que justice soit faite. Loi d'amnistie, c'est-à-dire que mooy nga baale. Baale bi ñun loolu concerne nañu, parce que ñun waxuñu ñu dara ci loi d'amnistie, dañoo jekki voté seen loi. Donc pour ñu baale, il faut que avant ñu baale tamit, il faut que ñu xam dëgg gi. Dëgg gi mooy ñu xam ñan ñoo def crime yi, ñu teg leen ci yoon pour que la prochaine fois ñu bañ ko def benn Sénégalais.
Kuréel yi nga xam ne ñoom ñooy aar wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, ñoom it ci loi d'amnistie boobu yuuxoon nañu fépp ñu dégg leen ni ànduñu ci. Seydi Gassama mi bokk Amnesty Sénégal am yaakaar ni nguur gu bees gi dina bàyyi xel li nga xam ni moom mooy seen mbébét.
Suñu position mooy na mbir mi leer, nañu leeral, defal ay l'enquête, n'est-ce pas, pour que ñu leeral ci ñaan anam la évidemment 60 doomu Sénégal ñàkk ni seen bakkan, ñu bëri am ci ay gaañu gaañu. Loolu nag su dee def nañu loolu ba pare, n'est-ce pas, justice def liggéeyam, mun nañu def ay loi d'amnistie. Waaye bëgg a def loi d'amnistie effacer ay ñaawteef yu mel noonu, Je pense que réewum démocratie war ko mën a nangu.
Loi d'amnistie boobu nag dafa xamle ni lépp li nga xam ni fitna la, ñaawteef lu jëm ci wàllum faat nit ci xew-xew yi nga xam ni amoon na fi diggante février 2021 ba février 2024, lépp dañ koy faase, muy ci Sénégal ba ci bitim réew.
Jërëjëf Abdourahmane. Damay des ci bopp APR, mooy kàddu wala boog bokk na ci kàddu yu tàggatoo yi président Macky Sall bàyyil ne bataaxal waa Alliance pour la République. Loolee nepp taxawaay nag ci gis-gisu lenn ci borom mi xam-xam day tekki ne daa bëgg di des ne chef de l'opposition bu Sénégal ak it dajale parti bu daanaka mu ba ginnaaw ak i jafe-jafe. Khoudia Dia ci gëstu bi.
Assane Samb ab analyste politique la, moom nag nee na njiitu réew mi ni mu doxalee nii dafay dëggal taxawaayu njiit bu mu taxaw.
Day wane ni moom demul fenn, nekkul président, mais nag moo continuer nekk responsable parti te moom moo continuer nekk tamit leaderu Benno. Loolu dafa bëgg lu mu leer ci bopp ñi nga xamante ni dañuy xalaat ni xëy na Amadou Ba la koy jox, wala xëy na Amadou Ba mooy chef de l'opposition. Au-delà loolu, président day revendiquer le statut même de chef de l'opposition, donte Amadou Ba moo yoroon combat bi. Boo gisee nag muy fàttali loolu, dafay bañ coalition bi tas, dafay bañ tamit parti bi tas. Li mu bëgg a wax mooy ñëwaat leen ñu ànd liggéey pour que ëllëg ñu préparer élection yi ñëw.
Alliance pour la République nag mënatul mel ni mu meloon, même bu fekkee ne Macky Sall moo wéy di des ca bopp ba. Li ni mel nag, li ko waral bokk na ci crise bi am ci biir parti bi. Mbaye Sarr Diakhaté moo xalaatee ni ni mel, moom mi di journaliste analyste politique.
Loolu da ko wax, mais tenirul compte. Soo gisee bataaxal bi, tudd ci sax candidat bi fiy jógee. Macky Sall bi muy dem moom dafa am opposition ci biir parti, parce que moom du woon candidat, mu jël benn candidat boo xam ne ñenn ñi ànduñu ci. Moom ci boppam, ci li mu wane, jàppale ko taxawaay bu mu waroon taxaw. Xëy na avenir APR ci wetu Macky Sall dina xaw a lëndëm, parce que fi ñu jógee nii, fi ñu leen dugal nii ba ñu perte pouvoir bi, xam naa am na ñoo xam ne bu ko baal àndoon ak moom seen njalbeen ga, ñu mel ne ay Abdou Mbow, ñu mel ne ay Thérèse Faye, du ñàkk ñooñu mën nañoo ànd ak moom.
Ak nu mu si mënti demee nag, APR moom mën na rëcc ci li nga xamante ni moom lañu dippee syndrome Ablaye Wade ak waa PDS, suñu sukkandikoo ci Assane Samb.
Te Ablaye Wade dafa doon bëgg a jox lenge yi doomam. D'ailleurs Karim lañ teg comme candidat. Ba li ci am am ci nanguwuñu tamit ba am beneen candidat bu dul Karim. Léegi nag APR bokkul. APR ñoom dañu bëggoon Macky ne seen candidat. Macky ni moom du nekk candidat. Indi Amadou Ba teg, parti bi mel ni luy waaj a tas. Comme léegi élection yi jeex na, lii am am na, Amadou def na li mu mën. Moom dafa bëgg a téyewaat parti am, nañ ànd liggéey pour ëllëg si ñu préparer élection yi pour mën a gañewaat élection.
Moom njiitu réew mi fi nekkoon nag, Macky Sall, dina wéyal mission am ci les 4P, pacte de Paris pour les peuples et la planète, waaye taxul ba tey dafay desandi ci boppu secrétariat général national bu APR.
Jërëjëf soxna Khoudia Dia. RFM, 8 waxtu tegal 9 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ay dënn yu jógoon lool ca fi nga xamante ni mooy xoddi ba mu nga ca Kaffrine, diggam ak diwaan ga 5 kilomètre. Askan wa ñoo fa jàppante yu métti takk der yi. Li ko waral di danoo gis ne facture ndox ya foofee tukkee ci këru ndox mi di Flexo dafa seer lool, ñu lànk fay yooyu facture. Flexo wëlbati ko tëj mbooleem robinet gox ba. Leeral li soxna Ndeye Awa Beye.
Ay jàmmaarloo yu metti am ci talaata ji ci Ngodiba ci diggante force de l'ordre yi ak askan wi nga xamante ni nag ñoom ñoo fi yeewoo. Entreprise bii di Flexo daal di couper robinet yi nga xamante ni moo nekk ci zone bi yépp, te dara waralu ko lu dul askan wi nga xamante ni nag ñoo lànk ba tëdd ci suuf ne duñu fay seen facture yi. Ña ko jaane ak Ndey Budi Ndaw ñoo gàddu kàddu yi les manifestants.
Waaw, dañuy ñëw rek di couper, di dagg tuyau yi, te ci koor lañ nekk. Léegi nag jàpp nañ fi ay xale ñëw sànni ay lekk mu sol tàkkal tàngal dëkk bi, sànni nañ lu ne, am na ñu jàpp ci xale yi. Kon métti na, affaire yi jaay doole la. Non, mënuñoo fay.
Boobu léegi gàncax taxawul sama biir tool, amatuma ndox mu ma naan, sàkkantu moom damay ñaani ndox. Nañu ba ngir Yàlla ba suñ doom yi xam ne lépp luñ leen doon fay jeex na, dootuñ leen fay dara si àdduna, dootuñ leen fay. Nañu bàyyi, amatuñ soxla ci ñoom, nañu bàyyi tout tranquillement. Koo ñëw nag ci suñ kër yi bëgg dagg suñu robinet yi, dañu jëflante ak yow ndax suñu alal lañ ci def. Kenn jëndalul ñu robinet, ñoo jënd suñu robinet, jënd suñ contour.
Njiital SOS consommateur moom it di ñaawlu bile situation, ba tax muy naqarlu bu baax tekk tekkaaral bi nga xamante ni nag njiit yi ñu ngi koy def boobee ba léegi si Dame Seck.
Vraiment lu nga xamante lu métti métti, ñaan nañ ba tàyyi yéen ci seen kanam, waroon nañu mën a may au moins ñun ñu waxtaanee ko, parce que waxtaanee amoon na ay avancement ba fekk koor gi jeex, parce que aussi ku xamante ne ci réew mi nga dëkk, yoroon ndox avant Flexo, di ci produire lu nekk, nit ñi di ko gis, dara manqué wul Ngodiba. Ñi dem ba tey état nag moo am sañ-sañam jël benn réforme def ko, delloo dëkk bi ci ginnaaw, bayeetuñ, naanatuñ. Vraiment loolu mënuñ ci d'accord mukk. Tey nag li am lu ñu métti la, lu ñu métti la, te ñu ngi yooxu wàllu fu nekk, képp ku mën a dimbale Ngodiba weeru koor yi ñu dagg seen ndox.
Askan wi fare ci Ngodiba ne duñu tàyyi benn yoon ci yile manifestation, ba tax ñuy woo nguur gi ngir mu régler bile problème ci nu mu gën a gaawee. Ndeye Awa Bey, Kaffrine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Awa. Leeral ni RFM fexe na jokko ak kilifa yu kërug ndox mi di Flexo foofu ca Kaffrine waaye antuwul. Ñu wutali bët gànnaar Sénégal ci Matam. Askan wa foofee ci bërëb yi nga xamante ni dafa am ay mine, maanaam bërëb yu suuf sa di meññ ci wàllu ay ngëneel ak mbell. Ñoom nag lu jëm ci ndàmpaay lenn ci ay sociétés yu exploité yooyu suuf di faral di leen baaxee la ñu xeeb lool. Bu nu sañoon daal ak jubbanti ci loolu, am nañ ci yaakaar ñu ne ci président bu bees bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye. Waa Forum Civil doon leen fa baaxee ay lël atelier yu ñu leen doon gën a gindi ñoom askanu foofee ci Matam ci wàllu ngëneel ya suufas Bosea bi lambool. Ali Bandel ñoŋ.
Gannaaw bi mu toogee ci saison njiitum réewum Sénégal mu wutu Macky Sall, askan wi bokk ci zone minière fi ñuy exploité phosphate ci diwaanu Matam kat ñu ngi fëgg seen gémmiñ, bëgg njiitu réew mu bees bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dégg leen bu baax a baax. Ndax nag ba léegi ay doomi aadama ñu ngi wéy di contester protocole d'accord bi ñu signé ngir kon war a jébbal lu ëpp 193 hectares ci ay suuf yi ñu doon bayee, jébbal ko société minière bile. Jibi Diawara moo yore kàddu yi contestataire yu dëkkub Unaare.
Mooy commune Hamady Ounaré, Ndindoori, Orkodiéré. Affaire indemnisation bi, vraiment ñun ñu impacté yi dañu réclamer 3 milliards. Société bi bañ fay 3 milliards bi. Woone gouvernement bu bees bi bu ñëwee xool contrat minier yi. Je peux dire tey Fouta mooy la troisième région minière, parce que boo jógee Awré ba Agnam, zone bi yëpp phosphate la, et puis c'est le meilleur phosphate du monde. Mais communauté bi duñu gis seen bopp. Dañu ñaan nag gouvernement bu bees bi ñu dimbal askan yi.
Xanaa kon ngir fàggandiku ba moytu lépp luy wàllum coow ñeel wàllum suuf, moo tax ba Forum Civil daal di sol dàllam amal ay atelier de formation ci biir dëkkub Ciloñ, ndax dëkk boobee nekk ci diwaanu Boseya ay gisement phosphatier yu mag itam découvrir nañ ko foofu.
Même bu fekkee ne phosphate bi commencé guñu exploité, waaye nag Forum Civil day ñëw de temps en temps pour préparer les populations si lu jëm si seen ak seen yelleef.
Forum Civil ñuy gën a firndalaat rek ci wetu askan wi sàmm seen àq ak seen yelleef ba société yi minières yi bañ see fel lenn, ndax nag boobaak léegi ñu ngi wéy kon di taxawu askan wi wàllum transparence mu daal di conduire exploitation phosphate yi nga xamante ni mooy principale ressource minière bu diwaanu Matam. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel ña fi ci diwaanu Matam pour RFM.
RFM
Sport goog Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay delloo ziar Assane.
Bismillah.
Ñu doore ko ak Sénégal bi bëgg a dem si Coupe d'Afrique bi nu jagleel ñii ñu duppee CAN des amputés. Loolu nag mu ngi door 19 ci weer bi ba 28 ci weer bi ca Caire, ca réew Égypte. Équipe bi nag mi ngi waaj kay leen ci tàggat nee na daal fi mu toll nii ñu ngi sàkku gars yi taxaw leen ngir ñu mën a matale lépp lu ñu yittewoo ngir mën a dem teewal Sénégal ci googu lay jogante. Youssouf Bodian lañ ci àndal.
Ak lu ëpp 60 joueur équipe nationale bu Sénégal ñi amee laago muy tàggat boppam fii ci Ndakaaru. Lu yees 20 fan moo nekk suñu digganteeg ndorteelu CAN bi ca Caire. Ba fii mu toll nii Sénégal confirmé wul bokkam ci jongante yooyu lee. Suñu sukkandikoo ci Alpha Ndiaye, mooy directeur sportif nekk tamit sélectionneur équipe boobule.
Waaw, tey nag dañuy ñëw au moins pour lancer un SOS à tout Sénégalais li nga xam ne da ngay yëngu ci sport bi, li nga xam ne au moins ci bonne volonté yi ak suñu autorités yi nga xam ne wax dëgg Yàlla, waaw, pour au moins ñu mun ñu jàppale suñu rêve bi mën a doon réalité. Mooy le problème de transport ak le problème de logement, parce que boo xoolee 15 jours li ñuy yóbbu, 15 jours yi ça fait 12 jours de sang ak trois gardiens ak staff bi ak médecin bi, entraîneur góol yi ak chef délégation. Moom mooy Yoro Niang, mooy ki nga xam ne au moins paralympique la nekk.
Équipe bi biñ koy taxawal ak léegi ëpp na 2 at, waaye jot naa amal ay match xaritoo ak Gambie, suñu sukkandikoo ak Alpha Ndiaye.
Bu ñu joué ak Gambie, Gambie boo xoolee Coupe d'Afrique bi passé, ñoom ñoo nekkoon quatrième. Kon bokk ñoom ñu ngi woon ci kaw quoi. Au fait, bon, bu ñu nattee suñu bopp ñoom ñu joué ak ñoom deux matchs yi nga xam ne ni ñaari matchs yi intéressant. Premier match bi ñu gagné ñu 2-1, deuxième match bi ñu gagné ñu 3-2. Bon, boo xoolee, bon, contenu match bi amoon na trop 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 satisfaction, te xale yi sont conscients que ñoom mën nañ def dara ci football amputé bi.
16 équipe ñooy bokk ci CAN bi ñu jagleel kon ñi amee laago du 19 ba 28 avril ca Caire. Sénégal nekk ci groupe B bi, ànd ci ak Maroc, Libéria ak Ouganda.
Ca Podor gaaña dinañu am foofa tapis synthétique bu ni mën di football ci stade municipal ba. Maire dëkk ba moo génnee 200 million ngir defar loola. Mu ne nag lu la lu bees la, te itam day tax ba gone ya gën a mën a wane seen bopp. Mamadou Racine Sy mooy maire Podor ci micro Mamadou Ndiaye.
Dem nañu itam visiter stade municipal. Xam ngeen foofu am na foofu benn projet bi nga xam ne 200 millions la jaar.
Nga xam ne pour def benn pelouse synthétique bi nga xam ni moo doon bu njëkk ci biir département bi. Loolu itam day taaral Podor, tax xale yi itam am fu ñu footballé fi nga te itam mun a dem ci ay compétition, te itam du ñu am benn complexe, parce que léegi fa nekk jamono que nit ñi di am ay pelouse synthétique. Ku ko mën yaa ngi koy def, te ñun dañu yaakaar ni lu baax ci réew mi, dégg ma, baax na ci Podor. Waaw, donc itam moo tax ñu jublu ci loolu. Ñun nit rek la ñuy xam nga Yàlla moomul lépp, waaye nag sabab bi moom la ñu am. Te itam mairie bi, bu ñu ko waxee, du Racine Sy rek de, équipe municipale bi, man ak suñu adjoint yi ak suñu président de commission ak l'ensemble des conseillers municipaux, ñun ñoo bokk, dégg ma, lëkkaloo nekk benn pour, dégg ma, di def li nga xam ni, dégg ma, moom mooy jëmale Podor.
Ñu jeexal ak lu jëm si football yi tubaab yi. Démb ci wàllu Coupe de France de Lyon daal dina dóor Valenciennes 3 bal si 0. Lyon 12 at ngi nii ñëwutoon ci finalu jongante yu ni mel. Ci Angleterre démb Fulham nga doon ko daan, Nottingham Forest moo ko dóor 3-1. Newcastle ak Everton, West Ham ak Tottenham dañoo jongante, Burnley ak Wolverhampton, ñetti jongante yëpp ñoo bokk àtte, ku ne da nga am benn sa kangu morom. Bournemouth moo daan Crystal Palace 1 bal ci 0. Ca Italie ñoom ñu ngi ci seen demi-finale Coupe d'Italie ja, Juventus Turin moo ca daan Lazio Rome. Fii ci réew mi, Adjassane, gannaaw bu nu amee njiitu réew bu bees, fal itam premier ministre bu bees, yëg naa ci weewu béy ni yow lu def ministre des sports.
Loolu moom gëwuma ko, ndax gars yi comme nee nañ ñoom seeni projet dañuy teg nit ki war ca place ba war, te xam nga di place sport moom du sama place.
Attends, laaj boo nekk ministre des sports dina baax de.
Yow noppi nga pour jàppale président.
Man nepp naa ko jàppale ñëpp, Sénégal jëm ci kanam.
Commencé nga ko de ci polygamie bi moom, ndax yow foofu moom jàmbaar nga ci.
Ah waaw, loolu mooy dëgg, góor day dëgër, alaaji.
Ak RFM kumpa jeex na.
Jërëjëf Malal, ñu ànd ak soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen ak jàmm. Ginnaaw benn weer exposition ci Galerie nationale d'art nekk fii ci Ndakaaru, artiste bi di Ousmane Dia daanaka nag noppi na week-end gi ñu génn exposition bi nga xamante ni man kaa tuddee woon Black Requiem. Kon nag muy exposition solo bu Ousmane Dia mu inspiré wu ci mouvement civique américain bi di Black Lives Matter te ñu taxawal ko ci atum 2013. Artiste bi nag dafa wane ab gis-gis boo xam ci wàllum art la ngir suqaliwaat lépp luy dignité humaine. Ana Rocha.
Bokkoon na ci exposition yi mu amal moom képp yu gën a mag, ñuroo ak exposition bi mu tuddee Maturité amoon atum 2018. Artiste plasticien bi delloo njukkal askanu Sénégal ay fan dong laata ñu amal élection présidentielle bu 2019. Ak exposition bi mu dippee Black Requiem, Ousmane Dia nee na fierté la ci am.
Il faut dire que cette exposition m'a pris 3 années de préparation.
3 at a ngi ni may waajal exposition bi, liggéey yu metti, 8 heures ba 10 heures bés bu ne. Ma jàpp ni mbir mi yemb na jamono jii nii, am ci lool mbégte ginnaaw bi nga xamee ni maa ngi ciy dégg lu ma neex.
Sur ma position d'avoir réussi ce challenge.
Politique kon fës na ci exposition bi di Black Requiem nga xam ne mu ngi koy jëlee bi ñu boomee George Floyd weeru mai atum 2020 ca États-Unis. Ousmane Dia di ñuy wax wàllu dignité humaine waaye itam démocratie.
Quand on humilie quelqu'un, ben on le déshabille au fait.
Fitnaal doomu aadama dafa mel ni danga ko simmi. Ci Sénégal, États-Unis, Moyen-Orient, ñu bëri dañuy dund li ni mel, ñu leen di fitnaal ci fànn yépp. Ci yenn œuvre yi damay présenter pouvoir politique bi ni ab chaise blanche ak soxna si nga xam ne mën nañu wax ni sax solul yére, ndax soxna yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a placé wu ngir xam lu yaay di daj ci doom, rawatina buñ koy fitnaal.
Cette mère a des difficultés énormes pour faire le deuil.
Moom artiste plasticien bi nga xam ne lu ëpp 20 at ngi nii mu ngi dund fële ca Genève ca réewu Suisse, nee na bépp critique bu mu yëkkati woon ci Dakar 2022 dafa bëggoon rek Biennale de l'art africain contemporain bi nga xam ne moom la ñuy waajal mu jaar yoon. Biennale boobee jàpp nañ ko 16 fan ci weeru mai gi ñu dëgmal jàpp 16 fan ci weeru juin 2024.
Jërëjëf Ana Rocha. Ca Côte d'Ivoire ña ngay waajal édition 2024 bu Massa, marché des arts et du spectacle d'Abidjan, war a am 13 fan ci weer wi jàpp 20 fan. 33 ci ay réew nag la ñuy xaar ci Abidjan. Massa nag dina amal ay xew-xew yu bëri jëm ci wàllum caada. Li lañ leen indi leen mbokk yi, dégg da ci ëllëg ak jàmm.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Yi ñu yendoo démb ci réew mi fanaanoo ko, moom la yéene kay xëy yeewoo. Bassirou Diomaye Faye mu taxaw ci otoom, motaar yi wër ko, ñuy ram wutali palais. Photo bi mi ngi ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Journal bi bind ci xët mu njëkk ne réewum Sénégal mi ngi léegi ci loxoy Diomaye. Démb la prêter serment ca Diamniadio ci kanamu chef d'état africain yu bari. Ci kàddu yi mu yëkkati démb ca ndaje ma, moom Bassirou Diomaye Faye, Enquête dina kay am na lu mu cëndi ci xët mu njëkk, muy li mu ne sacrifice yi ngeen def, fu ma toll dama koy bàyyi xel ngir bañ a tas yaakaar. Enquête dina kay mi ngi ñuy waxit ne kii di Amadou Ba, Idrissa Seck, Khalifa Sall ak Barthélémy Dias demuñu woon ca cérémonie d'investiture ba. Réew mi Quotidien nañu am na ngelaw lu yees luy upp ci Sénégal. Le Quotidien ne ko ngelawal rupture la. Bassirou Diomaye Faye, cinquième président de la République, moo ko woote. Bés yi histoire di jàpp la si ne kay ne nañu bésub démb bi ca lay bokk. Ci la ñu takkalee jàjji Diomaye mu doon cinquième président de la République bu Sénégal. Fa la waxee ne ak moom Diomaye, Sénégal dafay doon réewum espérance, réew mu apaisé, réew mu justice bi di moom boppam, réew mu démocratie bi di gën a dëgër. Ba tey ci la si ne kay mënis dafa jàngeet njukkeel mu di hommage bu rëy bi njiital Conseil constitutionnel Mamadou Badio Camara defal président Macky Sall démb ca xew. Kàddu yi président Diomaye yëkkati démb ca Diamniadio, libération serment de Diomaye la ko tudde, ba jukki ñu ci moom it juróom-ñeenti ponk ci discours ba, tegal ñu ko ci xëtamu njëkk. Ci xët mu njëkk journal Les Échos, président Bassirou Diomaye Faye mu yëkkati loxoom ndeyjooram taxaw jàkkaarloo ak sage Conseil constitutionnel diwaat. Yéenekaay bi nañuy Diomaye diggée na ne du tas yaakaar ju ñu wekk ci moom. Président Macky Sall mu jël caabi palais bi di ko jox Bassirou Diomaye Faye, mooy li Sud Quotidien xëye ba bindal ñu ne Diomaye jël na caabi palais bi. L'info ne ko ba joxoñ fa mu fas yéene bëgg a yóbbu réewum Sénégal, mu di ci wàllu bonne gouvernance, di ci wàllu politique étrangère, wàllu progrès économique ak social. Walf Quotidien nañu léegi nag lay amatul. Li ko desee moom Bassirou Diomaye Faye mooy mu focus ci urgence yi am ci réew mi, lu ci mel ni chômage bi, dundu gu seer gi, ba ci bonne gouvernance gi ñu bari di jooy ci réew mi. Njiit réew mi ñëw, Le Témoin mi ngi koy dalal jàmm ci xëtamu njëkk, teg ci di tàggu njiit réew may dem di président Macky Sall. Ginnaaw 12 at yu ñu ko dénk réew mi, moom président Macky Sall, yéenekaay bi nee nañu jébbal na réew mi démb Bassirou Diomaye Faye mi ko Sénégalais yi jox. L'Observateur nañu ba mu jógee ca palais de la République, moom Macky Sall aéroport Léopold Sédar Senghor la jawale directement, waaye laata mu fay dem jaar na ca Mermoz tàggatoo ak i dëkkandoom. Mu di tàggatoo boobu journal bi nee nañu ronxañ yu bari tuuru na fa, yaram yu bari daw nañu fa. Source nañu lu tëgg tas firnde li gis nañu ko démb. Épisode bu njëkk bi, yéenekaay bi nee nañu démb lañu ko joué ca palais, ndax ni Macky Sall doone président de la République ba ni mu wàcce, démb lañu soog a gis Sidiki Kaba mu ñu rocc garde rapproché bàyyi ko mu ñibbi moom kese. Démb lañu gis Abdou Mbow muy gaawantuloo Abdoulaye Daouda Diallo naan ko nañu gaaw génn bala ñu ñuy bloqué. Démb it lañu gis ancien ministre des forces armées Oumar Youm muy wër moom kese yoon wu mën a jaar ngir génn ca salle bañ doon defee cérémonie ba. Cérémonie ba dafa jeex, Macky Sall génn, Diomaye dugg. Ci guddi gi, L'Observateur nee nañu ci la ñu yégée ne président Diomaye Faye tànn na ab leaderam Ousmane Sonko, def ko premier ministre bu Sénégal. Les Échos tuddee ko super premier ministre. Bés bi Le Jour nañu Sonko mooy doublon la ci Diomaye. La mu waxoon ca campagne ba mu di daanañu jàppale Diomaye ba mu falu doon président, waaye duñu ko seetaan muy gouverner moom kenn. Journal bi nee nañu premier ministre bu Sénégal bu bees bi di Ousmane Sonko fàttali na ko démb ci discours am bu njëkk en tant que premier ministre. Point Actu nañu Diomaye installé wu na ca palais ba, Sonko sanc na ca primature. Ndombay tànk yi Diomaye takkale démb, Point Actu mi ngi ñuy wax ne yamu rekk ci Ousmane Sonko mi mu def premier ministre, ndax Oumar Samba Ba ma newoon secrétaire général bu présidence fa la ko bàyyiwaat, kii di professeur Mary Teuw Niane mu def ko ministre directeur de cabinet bu président de la République.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yeeg RFM. Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, dogal la tukkee ci njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye démb ca palais ba. Pal yi bokk na ci it bu ñeel Mary Teuw Niane ne directeur de cabinet bu njiitu réew mi, waaye te Oumar Samba Ba bi wéy di des secrétaire général bu présidence de la République. Yeneen ci jëwriñ ñeel gouvernement bu bees bu Sénégal, du ñàkk waxtu yi nu dëgmal ñu xam ñan ñoo koy séq gouvernement boobee. Ñu far loi d'amnistie jële ko fi jëleet loolu la njaboot yi ñu lorule ci fitna yëpp woon diggante mars 2021 ba février 2024 di sàkku ci président bu bees bu Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye. Yooyu njaboot ànduñ ci loi d'amnistie bi, ànduñ ci lëngoog Amnesty International, di am yaakaar ñu ne ci président mu far loi boobee. Jàppante yu métti démb ca Kaffrine te Ngodiba diggante ñenn ci askan wi ak takk der yi, li ko waral di Flexo, kër ak ndox bay joxe ndox foofe la ñu gis ne ay facture am dafa seer, askan wa lànk fay facture yi, kër ak ndox ba wëlbatiku daal di tëj mbooleem robinet diwaan ga. Loolu moo fa jur fitna démb ca Ngodiba ca Kaffrine. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg Maysa Mbaye ci teewaayu kër Mbaye Fall de l'autre côté de la baie vitrée. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen wéy di ziar ci koor gi, di ñaanal sekkee nag njawee ni rek ñu daal di def arrivé jàmm ak salaam. Ligne d'arrivée bi soreetul incha Allah rabi, 8h25 ñu yendu ak jàmm.
Jaaree ko ci mbégte mu rëy, DSL jàppoo